La ku doon nelaw na nga yeewu, ku tëddoon na nga jug toog te ubbi say nopp ma xibaar la. Wax waxaat nag du bari wax, na fekk la ngay wax am njariñ baa muy lu jara wax. Li jara wax bu ngeen ma dégloo rek ma teg leen ci accès. Jox leen ma nopp garab yi ma def ci date bu baax bi. Le 7 février lay doon, grand jour des mariages, mariage bu am jom, mariage bu nganda ngand, mariage bu ñëpp di xaar, mariage bu ñëpp di waxtaan. Ña ngi koy amalee fële ca baar yi, ña koy amal nag di Pape Faye ak Fatou Diouf. Ku ko tardé yërëm naa say mbokk de bii le événement. Lu waay doon jaay nag léegi mu lam te lu ne fàng kenn du ko jeex jina nag boo bëggee Dakar ku yëg da ngay daanu. Mais Pape Faye ak Fatou Diouf bu ñu xewlee ku xewle woon da ngay arrêté ba ñu noppi. Bés nag di tuuti baram day tollool te lu yëngu na de la ko yëngal moo ko ëpp doole. Mbokk yi, le 7 février yëngu na, ña ko yëngal di Pape Faye ak Fatou Diouf. Pape nee na ma bàyyi, ma ne ko ah, mu ne ma damaa na ma amal mariage boo xam ne bu ma ci paree képp koy defati mariage di nga ma laaj nan la ak naka la. Boo ko waxee dama koy gëm, ndax dangaa man bés te am bés te xam na nga koy defee te xam ne sa bés moom dara du ci facile. Bii la événement ku ko tardé da nga mel ne ko sottoo fii lu courant de. Képp kuy dem ko xew nag ba yëg ne Pape ak Fatou ñoom rek ñoo xewle, da ngay arrêté ba ñu noppi, da nga naan tekk tey xaar te xam ne ñoom bu ñu xewlee ko xewle woon da ngay arrêté ba ñu pare. Laa ilaha illallah. Pape nee na ma le 7 damaa nam ma jàkkaarloo ak madame teral ko ba àdduna ñëpp xam ne moom rek laa bëgg, ndax kii laa bëgg te moom lay tiitaroo, moom laa ni cas sama xol ne ko yow rek yaay borom, ndax mooy kii leeral sama yoon te lu ma def ci moom rek dama koy xeeb. Ma cay dolli rek bii la couple moom bësal sem te jàll baa boo cay commentaire ñaan sa jàmm ak xéewal, ñu dund ba seeni may di baawaan te ñu am njaboot gu barkeel nag ci barke Seydina Mohamed. Événement bi nag ñu ngi koy yëgal mbokk yi ak xarit yi, soppe yi ak am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn. La ma gën a neex ci bés bi nag mooy borom drapeau bi di parrain bi. Kooku kan la? Omar Ngom ngay am foofu nag, mu am ay invité d'honneur yu am jom, doomu ndeyam di Assane Faye, Ndiaw Diop ngay am foofu, Pape Jonn doomu ndeyam, laa ilaaha illallah, Boy Soro Dias du des ginnaaw benn yoon, xaritam Ngor Diop ak gorom Serigne Ngom, doomu ndeyam Ablaye Ndiaye ak doomu baayam Ibou Faye ngay am foofu nag. Laa ilaaha illallah. Le 7 février nag ku ma ca soxla demal nga toog, maa nga baar yi ndax fii day wàcc ba set. Kon nag mbokk yi, événement baa ngi noonu, le 7 février lay doon, ña ngi koy amalee fële ca Paris. Fatou Diouf ak Pape Faye lay doon, mariage bu am jom, ñu di ko yëgal ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne papa nga wala ngay yaay, nekkal mag wala ngay rakk, nekkal tante wala ngay bàjjan, bu la neexee nekkal xarit wala ngay dëkkandoo, jàppal ne événement bi sa événement la. Gentleman yi ak jongama VIP yi ñëpp a ngi ci biir. Nañu daagu ndànk dem ki téye nag xotti lu am maanaa, fas yéene fël filaale te préparé le 7 te xam ne day wàcc ba zéro. Le 7 février lay doon, Pape Faye ak Fatou Diouf, na la retee pas.
Ku mel ni nga